Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mooy yónnee ay kàddu yoo xam ni danaa sàkku ndimbal ci mboolem koo xam ni mën naa fexe ba mu àgg ci ki mu ko jëme ci moom ak ñi mel ne moom, mu àggaleel ma ko ci. Waa ji ki mu ko jëme mooy sang Moussa Diagne. Moussa Diagne mi nga xam ne siiwee na ci ni daa bokk ci yàlla yàlla yi ba noppi nag, saa su génnee ñaare wax ci diine, loxo dem loxo dem gémmiñ, lu wuuteeg li alxuraan wax, wuuteeg li yonente bi jàngale, xanaa dégg-dégg boppam. Xam nga diine nag moom daa am nu mu tëralee ba noppi. Nit mën naa wuuteeg moom, waaye ba tey naan ko yaa xam. Nit mën na koo bañ a gëm, ba tey danañ ko yaa xam. Man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Waaye nag taxaw di ŋàññi loo xam ne moom la nit ñi gëm te nekk ci lu mel ne julli, koor, natt azaka, dem Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne soo jëlee sa bopp ak mboolem ña nga yaakaar toq lañu ci géeji xam-xamam, moom yonent bi, ni ko Muhammadul Busiri waxee ni: faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami, bal kulluhum min rasulillahi multamisun arqan min albaxri aw rasqan min addiyami, wa waaqifuuna ladayhi inda xaddihimu min nuqtati alilmi aw min shaklati alxikami. Te booba yonente yi lay waxal. Lii nga mel ne xam-xamu xaybu la yooyu jéem a génne di wax naan alxuraan dëgg, ak ni ngay taree alxuraan di ko jaxase, nga xam ni yow jàngoo alxuraan bi nit ñi jàng alxuraan, xaw ma loo def, da nga doon bay wala fu mu loo doon def. Te alxuraan nag moom daanaka ci la naafeq yi di feeñe, te jéem a xóotal ay xeeti xam-xam ak xeeti fikra, di ci ràbbu ay xeetu waxin yoo xam ni julli du dëgg, laa ilaha illallah mooy dëgg, laa ilaha illallah, maanaam laa ilaha illallah mooy dëgg, nan nga ko bëgg a firi? Loolu kon xanaa kon sunu borom danoo sonal ci alxuraan, dafa waroon dikk rek wax benn baat muy laa ilaha illallah dong, bañ a nekk wa quulu linnaasi xusnan, qul li ibadiya allazina amanu yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya, xad aflaha almuminuuna allazina hum, yu bari yooyu, wallazina hum. Kon alxuraan dox mu ñëw di wax yooyu yëpp. Laa ilaha illallah muhammad rasulullah la àndal, yàllaay joxoñ bi, waaye boole nañu ak yonente bi. Yonente bi bi mu ñëwee jàngal nañu ni diine war a doon ci denc ga soxnaak na ko lislaam jàngalee, nekk ak dëkkandoog na ko islaam jàngale. Loolu lépp mu jàngale ko, nga bëgg a ñëw ba fi yooyu yëpp ndax ñàkk gi nga ko ñàkk man di tilimal diine, tilimin woo xam ni ak xeetu waxin woo xam ni tegewul ci xam-xam, ba noppi ànd ak dal gi. Sang Moussa, yow daloo li nga bëgg a wax nit ñi sax ngir ñu xam yow lan mooy sa fikra, ñàkk gee dal mooy tax duñ ko xam. Wax yëngal bopp naan laa ilaha illallah nangam nangam, yooyu tamit gënu ci, te yaakaar naa jaru ko. Islaam képp koo xam ni dangaa gis ni ko yonent bi jàngalee baaxul, wala niñ firee alxuraan dañ cee juum wala yooyu, sañ ngaa jëlee yow sa firi bopp nga dem rek, ëllëg la yàllay àtte. Waaye taxaw nag di ko ŋàññi moom ak ñàkk kersa la, ak doye di la, ak xamadi la. Te lii da nga cee yàgg lool. Xamal ni àdduna doot ko mën a nangu, mënta nangu saa su ne ngay ñëw di wax loo xam si sa xelum bopp képp la. Mooy fi mu toll yow ni nga jàngatee noonu ni laa ilaha illallah din sa xelu bopp képp la. Nii nga wax naan aj màkka ku ko def yàlla duma la, loolu de moom doy la waar. Dafa mel ne mbuuraakem nen mu jaxasoog nettu tey ginaar. Loolu kenn xamul lan la. Julli du dëgg. Waaqimi salaata li zikri, nga ni julli du dëgg. Waaqimi salaata atu zakaat, ngeen loolu du dëgg. Ba yàgg ngay jël alxuraan di ko misaal ak dàll aw dàll. Ku noq nga nag, ku noq nga. Te lii safoo kenn, ba ci ñi nga bokkal sax doo leen saf, ndax ak nitoo diku dafa bari ay façon. Waaye man jàpp naa ne lii ngay def nii du ak nite moom.
Kon nag su ma sañoon nga waggar waa lislaam. Lislaam moom, bu dee ci diine lislaam nga nekk, wegal ñi nga bokkal diine ji, ndax waxuma sax dëkkandoo boo xam ne jullit la ngay jullit, waaye bu doon dëkkandoo boo xam ne sax bokku leen diine, war nga koo weg, bañ a wax ci diineem dara, bañ a ŋàññi lam gëm. Baal ŋàññi li amatul naasi, amatul muslimiina nekk nga koy ŋàññi. Ba noppi nag, li ci gën a soof mooy di tuddoo Cheikh Ibra. Cheikh Ibra laalewu leen dara, dara lu leen laale amul. Toppoo am njàngaleem, jébbaluwoo ci moom, toppoo aw yoonam. Gisuma benn alaaqa boo am ak njaboot gi mu fi bàyyi, nga xam ne ñoom li fi Cheikh Ibra bàyyi ci turaas, ñoom moom la ñuy sàmm. Raaxaloo gi ci biir def ay rasta, rasta laalewu la dara ak Baay Faal. Rasta bu doon loolu rek, kon jamaïcain yi ñooy jiite yoon wi. Rasta yi amu ci solo. Cheikh Ibra amul benn nataalam bu ñuy wane gis ci ay njañ. Bi ci des tam, li muy wax moom Cheikh Ibra, lu mu xam la. Yoon wi ko Yàlla jaarale, yoon wu leer la, wuute na ak li ngeen nekk nii yéen. Tey jii daanaka da ngeen jéem a jël seen bopp di ko acc Cheikh Ibra. Te aarif billaahi bu tolloog moom mënee su ko roy ci ay afkaar, ay xalaat dong. Ba tax na yaa ngi jël lu ne di ko wax ci moom. Léeg-léeg sax ngeen bëgg nga jël Cheikh Ibra di jéem a teg ci kaw Sëñ Tuubaa. Yow da def mel ne yow saafaane li nga fi fekkoon moom moo la tax a jóg, mooy mboolem li ñu woon nii la, nii la rangé woon, nga tas rang yi tegalewaat ko. Yaa ak Cheikh Mbacke Sakho nuroo ngeen foofu mbir, te loolu li des ci àddina xajaatu fi, mooy ni ñu organiser diine ba mu organiser nii, ngeen bëgg ñu tasaat ko ngir tegalewaat loolu. Àddina dañ koo mayul, dund gi attanu ko, dund gi xajul ci dund gi. Ni ñuy def mooy dañuy wéy rek, yéen wéy lañ ci li ngeen dox, waaye ku leen topp moom da ngeen ko réeral, ndax xel képp ngeen topp. Te fa inna diinana mabniyun ala naqli laa ala munasabatil aqli. Du xel mu jub, diine du xel mu jub. Toog rek wéet wérd ba yàgg rek nga yebal sam xel, jinne yi di ko fowee, nga xalaat loo xalaat rek indi. Xanaa kon nangam bayit Sëñ Tuubaa yi moom ngeen koy jël xel la ji di dóor ci xorom ji. Te loolu lépp ñàkk a jàng ak ñàkk a tege ci aw yoon rek ak bëgg a feddi géew moo leen ko yóbbee. Sang Moussa Diagne, teggiwaatal sa tànk fi nga ko teg te jéem a normal, ndax yow li ngay wax ni su doon dëgg la kay, lu tee nga naaw ci jaww ji sax. Yow boo géntee sax di ko fàtte, gént rek da nga koy fàtte. Xam maanaam léegi yow noo mën a waxee ni yow yaay dund ilaahiya dëgg dëgg dëgg, te ku xool saw melo du ko sopp. Wa min shahaadatil fata xaysu xasad ala yuruduhu fu aadi si rasat. Yabaate gi dafa bari lool, da ngeen koy bëgg a def ci turu tasawuf, te tasawuf li muy firi mooy sellal. Su ko defee itam way gàtt xel yi nga xam si ñoom tam seen xel dafa nëx, ñooñu la ñuy jël ñoom di ci àttee ak tasawuf. Fekk tasawuf xaalisa la, lu sell la. Seetal ni ko nit Yàlla yi dëgg-dëgg di dundee. Qawmun bi aslihatin aadaahum qaharu xatta alaw bil mazaya wal karamaati. Pays sunu borom yee yaafus du ko fëgg mukk wala ko tilim ci ay bakkaar. Ñu seet wecc lañ ñoo xam ci alxuraan day nit da leen di tagg: tatajaafa junubuhum anil madaaji'i wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Waaw, ñooñu melow wi nu mel mooy ni saxaaba yi meloon, mooy ni yonent yi jiitu meloon, mooy ni yonent bi meloon. Yonent bi mooy suufi bu mag bi. Fi mu toll yonent bi, xam nga kenn ñi mu ko wax naan salafiya la. Yonent bi, xam nga kenn du ko wax naan salafiste la, waaye yonent bi moom mën ngaa wax ni suufi yi la, ndax mboolem li ñuy def ci tasawuf lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Bu Sëñ Tuubaa waxee: ama tasawuf fa fardul ayni la dal Ghazali bi duni may ni arkaanu naarifu minha sab'a sum'an sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa nixmal xasla. Wa qaala sayyiduna al yadaani saamina taqwal ilaahi zahiran wa baatina. Loolu mooy jikkoy lislaam. Liñ ñu wax ni mooy tasawuf, ku ko semp ci diine, diine dootul doon dara. Kon loolu mooy tasawuf. Bu ngeen ko xamul itam nag, maandu leen ci. Waaye tuddoo ngay tuddoo Cheikh Ibra daal ak di wane ni yow ci moom nga nekk, dara laalewul ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra du ànd ak kuy màbbu diine wala ku ñàkk ak teggin. Kon delluwaatal ginnaaw ci sa propos yi. Daanaka ñu baree bari suñu amee yenn gis-gis yi ci Yàlla yi, ñu mel na yow rek a tax. Topp sam xel, bëgg ni sa xel moo gën a wóor li alxuraan wax ak li xaddis yi wax ak li téere yi tuxal. Loolu foo ko teg? Te yow buñ la xoolee yow sa jëmmi bopp xam ni sam xel guddul, loolu mënta nekk.